Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Waaw, laaj boobu moo xoon fi laa ci yem, da nga bëgg ma gën cee yaatal, muy dagan na góor gi sëyee jabaram ci gannaaw. Loolu borom xam-xamu Maalik yi dañ koo wax, daganal ko. Am na ñenn cax ci Saafiya, am na riwaaya ci Ibnu Omar boo xam ne ñoom ñëpp dañoo daganal lool, ba ci Muhammad Ibnu Kaab al-Qurazi daganal na lool. Bi nga xamee ne aaya bi ni ñuy wax ci Alquran, nisaaukum xarsul lakum fatu xarsakum anna shi'tum, dañu nettali ci Zayd Ibnu Aslam, noonu la roteetim ci Sunanu Nisaa yi, ne dafa am benn góor goo xam ne gi dafa masoona sëy ak jabaram ci gannaaw. Bi mu xëyee nag, affaire bi metti ko nag, mu xawa am daal kersa ak mettit ak njàqare ci loolu mu def. Neenan boobu ci la aaya bi wàcc ne nisaaukum xarsul lakum fatu xarsakum anna shi'tum, anna lizamani wal makaan. Seen jabar yi, seen soxna yi, seeni tool lañ, mën ngeen ñëwee seen tool yi num leen neexe ak fum leen neexe. Moo di ne jamono jum leen neexe ak place bum leen neexe mën ngeen koo ñëwee. Noonu nañ nettalee ne Zayd ibn Aslam nettalee na ko noonu, rotee na noonu aussi ci Sunanu Nisaa yi. Bu ko defee ngir Imam Malik, ku mel ni Ibn Majison, ku mel ni Ashhab, ku mel ni Ibnu Qasim sahib Malik, ñoom ñëpp nee nañ relation entre jabar ak jëkkëram nañ ci yëkkati suñu loxo, ndax walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Nee na su fekkee ne jëkkër ak jabar ñi ngi sëy, sëy boo xam ne kenn du ci loru ñoom ñaar, te ni ñuy sëyee ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ci, ñaari charte yooyu la. Buñ d'accordé ñoom ñaar ci ni ñuy sëyee te loraange amu ci, nee na nañ ci maandu, luñ def dagan na. Ibnu Majisoon, Ashhab, Ibnu Qasim, ñëpp loolu lañ wax. Soo demee ci Muhammad Ibnu Kaab al-Qurazi bi muy firi aaya bi, atatuuna zukuraana min alaalamin wa tazaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum, nim ko firee def ne Yàlla dafay xas di yedd xawmu Luut yi nga xam ne dañ daan jëfandikoo ay góor. Mu ne leen, lu tax ngeen di jëfandikoo góor ñi te yéen Yàlla may na leen seeni jabar yi nga xam ne daf koo bind pour yéen? Donc kon ni ngeen mën a def ak góor ñi, mën ngeen koo bàyyi di ko def ak seen jabar yooyu. Kon loolu moom ni mu ko déggee moo di ne ni nga doon ni ñu doon sëyee góor ñi ci seen gannaaw, loolu baaxut, nañ ko bàyyi, mais Yàlla defal na leen ko, may na leen ko ci seen jabar ñu mën a sëy ak moom noonu, kon mën naa nekk. Moom Muhammad ibn Kaab al-Qurazi noonu la déggee wax boobu. Kon loolu moo tax ni ngiiru Malik daganal loolu, ñenn ci Shafii am nu ci ànd, riwaaya ci Ibnu Omar d'accord ci loolu.
Zayd ibn Aslam d'accord ci loolu. Ñi nga xam ne nag dañoo bañ loolu, sib ko ne dafa xaram, ñi ngi jëlee ci xadis, ñaari xadis yoo xam ne bi riwaaya la boo xam ne mi ngi ci Ahmad, beneen bi ci Sunanu Tirmizi. Bu njëkk bi ne: mal'unun man ata imraatuhu aw imraatan fi duburihi. Rëbb nañ koo xam ne kii dafa sëyee jabaram wala jigéen rek ci gannaawam. Beneen xadis bi ñëw ne: man ata imraatan fi duburihi faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne kii danga dikkee sa jabar ci gannaawam, weddi nga la yonent liñ wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaari xadis yooyu, boroom xam-xam yi d'accord nañ na xadis yu daif lañu, wéruñ. Kon loolu moo waral ngiru Malik daganal loolu. Yaakaar naa ne war naa leer ci yow. Barakallahu fiikum.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fatwa bi jógee ci al Ustaaz Baba Diaw. Baba Diaw nag, ñi yàgg ci daara ji, def fi ay 4 ak 5 at jëm kaw, miin nañ aw turam ci yu mel nii, wax ci diine ji lu waxuwut, di baaxal lu bon wala bonal lu baax, daganal lu xaraam, xaraamal lu dagan, nu di ko laabire ak di ko jubbanti, di laabire ñi koy déglu tey sikk sàkk ka gëm la muy wax. Ku fàttaliku masalam Firawna, ba mu fi baaxalee Firawna yóbbu ko aljanna, mboolem aaya alquran yi Yàlla wax ci Firawna yépp mu ta'wil ko nam ko neexee, firi ko firi mu bon, ngir gëmloo nit ñi ne Firawna ku baax la, ku gëmoon Yàlla la, gëm na Muusa, texe na. Masala riba, daganlu riba, ribal fadl, di ko askane ay saxaaba ak ay boroomi xam-xam te wérul. Masala weddi xukmu rajm fil islam ak yeneen ak yeneen. Masalam Abu Lahab ak saar wi ko alquran jox yépp. Waaye wax ji tey mooy lii mu indi ci atteeb boroom kër gi jote ak soxnaam jaare ca buntu gannaaw ba, mu daganal ko, askane ko ngiru imaam Malik. Dégg ngeen ni mu waxee. Am na nag kuy jàng wala ku jàngoon fànn bu mën a doon, rawat na mu dégg arab, bu soxlaa masala dem ci Google wala mu ubbi téere wax ca masala ma xuus ca, loolu mën naa yóbbee njuumte kii jàngul fiq ak lu mu jekku-jekku luxa arabiya, rawatina nag Baba Jaw mi ak ñu mel ni moom, nga xam ne seenu jekku luxa arabiya demeewul noonu. Njuumte yu mel noonu di wax ci fiq te xarañewoo ko mën naa yóbbee nit mu yëkkati wax askane ko am ngir, ndax xamul lan lañuy askane mazhab ak luñ dul askane mazhab. Kuy waxal am ngir ne nangam lañ wax, waxal leen maa alayhi al fatwa, maa alayhi al amal al mashhur al raajix. Waaye kenn du dem ci kër fekk mbalit muñ balee ca kër ga ngir baaxul, sànni ji ca sën ba, nga dem ca sën ba yow fori ne faw rek lii ci bagage ci kër gi la, wala lii mooy li baax ci kër gi. Ni mu waxee nii, jël daganug lii askane ko ngir imaam Malik, loolu ñëpp wala ñuy jàng fiq Rawat na mazhabu Malik, xam nañ ne du wax ju wér. Du sax nag ab wuute ñu naan ngir mi ñii dañoo wax lii, ñii wax lii. Du wuute yépp la ñuy jàppee wuute. Wuute mooy ay wax yu dëgër yu am wéeruwaay. Mën nañoo sax xaw a tolloo wala ñu gën a dëgërante tuuti. Benn mën naa dëgër, benn doye di. Waaye dafa am wax yu sori yoo xam ne ak fu mu mën a bàyyi ko rek, kenn du ko jàppee ab wuute. Waxi njuumte la loo xam ne dañ koy bàyyee borom, dañ koy delloo borom. Mën naa am sax ci masala yu bari borom ka ko waxoon dañ na ca wax jooja, dellu na ci ginnaaw. Xam-xam moo jaar ay jaaruwaay ba yegg si fii mu yegg si tey. Masala da daan wàcc, borom xam-xam yi di ci wax, di ci bind, ay wuute di ci am bam ñor, ñu jàpp dara ne lii mooy wax ju wér ji ci masala mi. Wax ya fa jaaroon te wéruñ dañ koy sànni, mbalit la. Yooyu nag kuy dellu ci ay Google ak ay yenn sharxu yuy dajale wuute wax yu wér ak yu wér di yépp, bëgg koo jël di ko tuddee bu wuute wala di ko askanem ngir lañ waxoon mooy ko xamul fiq wala ku jubloo tooñ. Tooñ nag na xam ne boppam lay tooñ, moom mii àtteloo lislaam àtte bu mu àttewul, moom mii jiitu Yàlla ak yonent bi, te loolu Alquran da koo tere ca njëlbeenu suuratul Xujuraat. Mi ngi tooñ it ñi muy waxal ñu di ko sikk ak sàkk ka gëm, waaye mi ngi tooñ jullit ñëpp. Waxtu wiñ jël di leeral lii xajoon na faneen, ñi koy déglu bëgg mu leer ci ñoom it waxtu wi xajoon na ci leneen lu leen ëppal solo. Kon lii mu wax ne boroom kër jote ak soxnaam jaare ca buntu ginnaaw ba lu dagan la, yéen ñi jàng fiq leneen safaan bi ngeen jàng mooy lu xaraam la. Rawat na al fiqhul maliki, téere yi ngeen ci gën a miin. Maa ngi teewlu Ashalul Masalik, boroom al Bashar rahimahullah ca buntab nikaax: wa jaaza bil aqdi li kullin an yara kullan wal istimtaau xaasha dubura, walam yajuz li qaatibin an yaxtuba maxtubatan illa li fisqin xajaba. Nee na buñ fasee ab sëy, ñaari way dencante yi ku si ne dagan sa moroom, dagan na ci ku mu ci ñoom ñaar mu gis xool léppi moroomam, dagan na ci ñoom ñaar kenn ku nekk bànneexu ci léppi moroomam bam des buntu suuf ba, xaasha dubura. Wax jooju ngay fekk ci Xalil Ibnu Ishaq ca njëlbeenu baabu nikaax, moom it: nudiba li muxtaajin di uhbatin nikaaxu bikrin wa nadaru wajhiha wa kafayha faqat bi ilmin. Lam ca teg mooy wa xalla lahuma ay li zawjayni xatta nadaru lfarji kal milki wa tamattuun bi gayri dubur, wa tamattuun bi gayri dubur. Kon kuy waxal almalikiye seen wax ci masala mi mooy góor di joteeg soxnaam jaare ca buntu ginnaaw, buntu suuf, loolu lu xaraam la, loolu kabira la, bàkkaar bu mag la, faaxishatun min al fawaaxish, ci ñaawteef yu mag yi la bokk. Li ñuy tuddee ak ngóor jigéen ca maanaa ma gën a bon, foofu la feeñee. Góor jigéen fii ci Sénégal wala fi dañ koy wax jublu si góor gi sol yërey jigéen, di soppi aw melokaanu yaramam ak waxinam ak doxinam, di jigéen jigéen lu. Loolu lu bon la, Yàlla rëbb na góor gi def loolu, maanaam góor gay jigéen jigéen lu ak jigéen ji góor góorlu nii. Am na ñuy wax it góor jigéen jublu si ku am ñaari cër, xunsaa, ku Yàlla bindee mu am ñaari cër. Loolu du bàkkaar, noonu la ko Yàlla bindee, ab feebar la, bu dee luñ mën a faj bam doon benn nañ ko faj, buñ ko mënta faj noonu la ko Yàlla bindee, bu dee mushkil la kenn mënu ko góoral wala nga jigéenal ko bàyyi ba ca des, mu am ay àttey boppam yu ngeen xam ci masala yu wuute. Amit koo xam ne moom day joteeg moroomu góoram, Ba tey ñu koy tuddee góor jigéen, mooy ba ca yées nag, ba ca gën a bon. Góor di joteeg moroomu góoram, waaye góor di joteeg jigéen jaaree ca buntu gannaaw ba, moog lee daanaka benn lañ. Ñaaw téef la woo xam ne balaa ngay wax diine da koo xaraamal, ak nite moo ko njëkk a bañ. Xayawaan yi sax dunduñu ko. Moo tax nit ñu ko njëkk jëf ci kaw suuf, nitu yonentu Yàlla Luut alayhi salaam, Yàlla mbugal leen mbugal mu mës ta mbugal kenn, wax leen lu mu waxut kenn, ŋàññi leen ŋàññi yum ŋàññul kenn, wax leen ne yéen a ngi def ñaawteef woo xam ne maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, benn mbindeef jiituwut leen ci. Kon loolu lu bon la, mooy mazhabu Malik, waaye mooy yeneen mazahib yi, mooy waxi boroom xam-xami lislaam yi. Ak bonam ak xaraamam moom ngay fekk ci xadis yi, di ko fekk ci aaya alquraan yi. Kon bu kenn jàpp ne Baba Diaw daa indi bu wuute wala daa am boroom xam-xam yi ñu wax lii ñuy wax lee, déedéet, am mbalit mbalit la dem ca sën ba bëgg koo askane waa kër gi ne seen yëf la. Danañ ca ñëwaat. Imam Malik radiallahu anhu, ñi ko askane wax ji ne daganal na lii, wala ñu askane ko ku mel ni Ashhab wala Ibnul Qasim wala keneen ci ay taalibeem wala beneen boroom xam-xam buñ ko askaneel rek, loola du wax ju wér. Bu dee ñi ko askane imam Malik wéer ko Ibnul Qasim ne moo ko solo jëlee ci moom, Malik ci boppam moo ko njëkk a weddi. Demal ci Adwaul Bayaan fi idaaxi alqur'ani bil qur'an Ash-Shinqiti rahimahullah, wala nga dem ci Ibnu Kasir tafsirul qur'ani al azim. Ibnu Kasir ñëw na ci lii ñu askan imam Malik te wérul. Nee na Abu Bakar Ibnu Ziyad an-Naysaburi moo wax ne xaddasani Israil Ibnu Rawx. Israil nee na man laaj naa Malik Ibnu Anas radiallahu anhu, maa taqulu fi ityaani nisaai fi adbaarihin. Malik, ban atte ngay jàngale ci góor di joteeg soxnaam jaaree ca ginnaaw ga? Imam Malik ne leen waaw, yéen ay arab ngeen, jàng ngeen alquran, Yàlla ne fatu xarsakum anna shi'tum. Baykat bi fa muy ji aw jihoom mooy fa jiwu di saxe. Kon borom kër gi fa muy joteeg soxnaam mooy fa doom di génne. Nee na ma ne ko waaw, ah yaa aba abdillah, kilifa gi, innahum yaquluun innaka taqulu dhalik. Maanaam waa am na ca Misra, am na ca Misra ñuy wax ne yow dangaa wax ne loolu dagan na. Malik ne yakzibuuna alay, yaksibuuna alay, yaksibuuna alay, dañ maa fenal, waxal nañ ma lu dul dëgg, dàq ko, fedd li dàq gi, dañ maa wax lu dul dëgg. Kon Malik ci boppam moo ko njëkk weddi, weddi gu tar. Lii mooy li sax, du Malik rek, waaye boo demee ci Abi Xanifa ak Ahmad Ibnu Hanbal, Shafii ak seeni taalibe, ak waxi boroom xam-xam yi leen jiitu woon ci taabi'oon yi ak saxaaba yaak ñi ñëw seen ginnaaw, boroom xam-xam yi lislaam yi daal ci gàttal seen wax ci tomb bi mooy lii lu xaraam la, lu bon la, lu ñaaw la. Am na ñu yegg sax bëgg a def kaafir ku wedd Yàlla ka koy def. Loolu mooy li wér. Al imaamu Shafii am nañu ko askane, waaye dara wérul ci moom mu wax ne loolu lu dagan la. Safaan bi la wax mooy lu xaraam la. Xadis yi xaraamal nag góor di jote ak soxnaam jaaree ci buntu ginnaaw ba, am na ñu koy dàq ne xadis yi wéruñ. Waaw, am na ci yu wéradi, waaye am na ci yu wér. Rawat na bu xadis yi dimbalante, dëgëralante. Aqallu shay mooy ñu nekk saxiixun li xayri. Bokk na ci xadis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yanduru allahu ila rajulin jaama amraatahu fi duburiha. Yàlla jéppi na, mere na ba du xool góor goo xam ne daa joteeg soxnaam ci buntu suufam.
Alxaafidul Busayri nee na xadis bi saxiix la, Ibnu Maaja moo ko nettali. Alxaafizu Tirmidi nee na xadis bi xasan la. Isxaaq Ibnu Rahaway ak ñu dul ñoom nee nañ xadis bi xadis bu wér la. Beneen xadis, Abu Hurayra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ca ab gisaane kat mu wax la nga gëm ko, wala nga joteeg sa soxna fekk mi ngi amee deretu mbërëg, wala nga joteeg moom ci buntu gannaaw ba, kooku dañ na, set na wecc ci lislaam ak ci alquran, set na ci li Yàlla wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi rawaahu Abu Daawud. Wax nañ ne alxaafidu al Iraqi nee na xadis bu wér la. Alxaafidu Zahabi nee na xadis bi isnaaduhu qawi. Kon ay xadis ñëw nañ wi wane xaraamu boroom kër di joteeg soxnaam jaare ca buntu ginnaaw ba. Boo demee ci alquran kazalika da ngay fekk ne lu xaraam la. Ay aaya yu wuute bokk na ca fa borom bi waxee wa yasaluunaka an il maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xatta yathurna fa ida tataharna faatuhunna min xaytu amarakum allah. Yàlla ne yonent bi danañ la laaj atteeb jigéen joo xam ne dereti mbërëg day génn ci moom. Borom bi tontu ne ko ne leen huwa adan, sob loolu lor la, lor. Adan day firi sobe, di firi lor, ak lor la. Kon bu jigéen amee te deret jooju na ngeen ko beru, maanaam bu leen jote ak moom. Waaw, fii Yàlla dafa xaraamal jote ak ku amee dereti mbërëg ngir lor gi ci nekk. Min baabil awla jotee ci buntu suuf moo ëpp lor, bu dee sobe moo ëpp sobe, moo gën a bon, ndax li ci nekk ci lor te xam-xamu docteur saxal ko ci anam gu wér gu leer, muy lor gu metti ci ka koy def ak kam ko def, faa'il ba ak maf'ul ba yépp. Loolu ku xam maqaasidu sharia fii ahkaamiha doyoon na nga xam ne lu xaraam la, ndax mafsada rek moo ca nekk, mafsada rek moo ca nekk, daanaka maslaxa mu'tabara amu fa. Waaw, aaya bi li mu wax mooy jigéen ji amee deretu mbërëg. Léegi lu fi dugal ji jote jigéen ci buntu gannaaw ba mooy alqiyaasul awlawi. Qiyaas awla, ku jàng usul xam nga ko, qiyaas mutasaawi wala qiyaas adwan mutasaawi awla la gën a yey. Masalan kenn jàngut ci alquran Yàlla ne xaraam na wala tere na doom muy dóor way juram, loolu kenn jàngu ko fen. Lan lañ jàng ci alquran? Falaa taqul lahuma uffin, yow doom bul wax ak sa wayjur wu góor wala wu jigéen wax ju dëgër ba wax baatu uff. Baat boobu bul ko wax sa wayjur. Comme baat boobu Yàlla da koo tere muy lu xaraam nit di ko wax wayjuram, kayfa naka nag nit di mbéj wala muy jël yar di dóor wayjuram? Loolu doonte aaya bi tudd ko, bil awla moo gën a yeyoo xaraam, te ñëpp xam nañ ne lu xaraam la. Kenn ku nite am xel ñi moo jàng ñooy la Yàlla nee na wax ak sa wayjur baat bu diis bii bul ko def, xaraam na, tere na la ko. Nga ne waaw, kon loolu de bàyyi naa ko, duma ko def, waaye comme waxul dóor danaa dóor, danaa jam xeer. Subhanallah. Moo tax bi Yàlla tere joteeg jigéen ci jamonoy mbërëg, wax xellaab tere gi qul huwa adan, muy illa mansuusa bu leer naññi, lor gaa nga ëppee ca joteeg jigéen ca buntu suuf ba. Aaya bi doyoon na sëkk, leer na naññi ngir xaraamal ñaawteef woowu. Beneen bi maanaam bu fekkoon ne tere gi Yàlla tere góor di joteeg soxnaam ngir daa amee deretu mbërëg, bu jotee ci buntu ginnaaw daganoon kay, mbërëg ci buntu kanam lay génnee ci farju. Bu jotee ci buntu ginnaaw daganoon na, kon ku amee deretu mbërëg joteeg moom ci kanam la Yàlla di xaraamal ne joteeg moom ci ginnaaw dagan na, ndax mbërëg ma foofu lay génnee. Waaye ba mu ko teree rek, loolu jàngale na Ne barabu jotee ci boppam benn boobu rek la. Loolu lu leer la. Beneen aaya bu ko tere, wala bala ñoo ñëw ci beneen aaya bi sax, Muhammadul Amin Ash-Shinqiti ci Adwaawul Bayaan bi mu firee aaya bi fa ida tataharna fatuhunna wala faatuhunna min xaytu amarakumullah, dafa leeral ne borom bi leerulut barab bi nga xam ne nee na leerulut fii barab bi mu wax ne nañ fa dikkee soxna ya, waaye da ko leeral ci yeneen ñaari aaya alquran, ban ak ban. Benn bi mu ne mooy faatu xarsakum. Waaw, mu nee na bi borom bi ne fa ida tataharna, buñ laabee ci damul xayd, te xaydu day yóbbaale nifaas, faatuhunna min xaytu amarakumullah. Nee na fii Yàlla leerulut xaytu amarakum barab bi ban la, waaye leeral na ko ci yeneen ñaari aaya. Bu njëkk bi mooy faatu xarsakum anna shi'tum. Faatu xarsakum, nee na faatu fii amrun bil ityaan bi maana al jimaa, maanaam jote leen ak seen soxna. Jote gi mu nirale ko baykat bi ji aw jihoom wala muy jëmbët am njëmbatam fi Yàlla digle ba noppi nirale ko ak mbay mi, mooy fa jihuwa mën a saxe, mooy fa njëmbat la mën a jebbee, mën a màgg. Loolu mooy fi doom mën a soto, fi nut fa di dugg doom mën faa soto. Loolu mooy alxubul, mooy buntub kanam duuna dubur. Lu leer naññ la. Kon faatu xarsakum rek moom it ni ko mufassirun yëpp daanaka waxee doy na. Dana ñëw ci sababu nusul bi. Sababu nusul bi am na ñu ciy wax leneen, waaye du wax yu wér ngir bëgg a daganal ñaawteef wala. Sababu nusul bi li ci leer rek mooy yahud yi ñoo amoon pas-pas ak gëm-gëmu ne kuy jote ak soxnaam ñëwee ko ci gannaaw, waaye nag ca kanam lay joteek moom. Loolu day indi ayib ca doom ja, day tax doom ja bu juddoo am ayib ju nekk ci ay bëtam. Amoon ca waa Madina ñu leen roy ci gëm-gëm boobu ñoom yahud ya, jàpp loolu di ko wattandiku. Ginnaaw gi am ñu bëgg a jëf loolu, ñañ ko bëgg a seqal bañ, ba laaj bi yegsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Alxuraan wàccee fa'tu xarsakum anna shi'tum, maanaam jote gi mën ngeen ko def nam leen neexee, waaye nag barab bi moom benn bi la, mooy fi jiwu mën a saxe. Du ñàkk ñu ñëwaat ci sababu nuzul bi, leeral la fa nekk ci ay lënt incha allah. Waaye ñaareelu aaya bi mooy borom bi ne fal aana baashiruhunna wabtaxu ma kataba allahu lakum. Shinqiti nee na Yàlla lim namu ci ma kataba allahu lakum, wabtaxu ma kataba allahu, loolu mooy alwalat, mooy doom, mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi. Barab boobu nag ñëpp xam nañ ko, benn la, mooy alxubul, mooy ci kanam, waaye du ci buntu suuf. Anna shi'tum gi ñenn ñi bëgg a jëfandikoo ngir daganal ñaawte fi nag, anna shi'tum buñ xamee li tax aaya bi wàcc rek, maanaa mi leer nañ ni. Maanaa mi mooy tëddin wa ak nu mën a mel, wala melokaan wu ngeen mën a mel di jotee, waaye na fekk rek barabu jotee ba moom benn bala, mooy alxubul. Sababu nuzuli aaya bi lii ci albuxaari nettali, Muslim nettali ko, muy xadis boo xam ne muttafaqun alay, yeneen téere xadis yi jàngale ko. Jaabir Ibnu Abdullah dafa wax ne kaanat al yahudu taqul ida jaamaaha min waraiha jaa al waladu axwal, fa nazalat nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Jaabir nee na yahudi ñoo daan wax ne góor buy joteeg soxnaam fekk moom ma nga féete ginnaaw, doom ja bu ñëwee day nekk axwal, borom bët bu jël. Te loolu du pas-pas bu wér, seen wax la rek waaye wérul. Ba am ca waa Madina ñu gëmoon loola di ko wattandiku.
Waaye bi muhaajiroon yi ñëwee Madina ak jaxasoo am ci diggante muhaajiroon ak ansaar, fekk muhaajiroon yi ak ñi bàyyi ko feneen fu dul Madina ñoom xamuñu woon loolu, gëmuñ ko, ci la wuute am ba Yàlla wàccee aaya bi. Loolu moo fi indi faatu xarsakum anna shi'tum, maanaam kon na ngeen leen dikkee ci kanam, xalaa ayati xaalatin shi'tum. Waaw, doonte waa ji daa féete ginnaaw soxna si, loolu mooy li leer foofu. Boo demee ci tafsiru al-Qurtubi ba tey ci aaya bii bi mu koy firi faatu xarsakum anna shi'tum, dafa dàqaale lënt yi fi ñëw ne ku bëgg a wax ne jote ak soxna jaar ci buntu suuf bi lu dagan la, anna shi'tum da koy tegtale ndax daa mat leen nu ngeen ko mën a defee. Qurtubi nee na déedéet, loolu du xujja ci moom. Aaya bi wala anna shi'tum li ko leeral mooy yeneen aaya yiñ jàng léegi ak yeneen xadis yiñ jàng léegi, muy xadis yu rafet yu wér yu siiw yuy xaraamal joteeg soxna jaare ca buntu gannaaw ba. Qurtubi nee na 12 ci ay saxaaba solo nañ loolu ci ay yaxu xadis yoo xam ne yu wuuti la, waaye ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne joteeg jigéen jaar ci buntu gannaaw ba lu xaraam la. Am na sax boroom xam-xam yu ci bind ay téere. Qurtubi indi na fi lee ñu waxoon ci gannaaw ne imam Malik am nañ ñu ko ñëwal, maanaam ba beneen matnu la, ñaar ci ay taalibeem muy Ali Ibnu Ziyad ak Ibnu Wahb, dañ ne Malik am na ay nit yu nekk Misra, nee nañ yow yaa wax ne joteeg jigéen ci buntu suuf dagan na. Nee na imam Malik mer foñ weddi wax jooju ne kadabu alayya, kadabu alayya, kadabu alayya, fenal nañ ma ñetti yoon. Ne leen alastum qawman araba, yéen aaya bi maanaam atteb lii daa leer leer gu toll ni ku dégg arab rek, xanaa yéen doo déggu doonu leen ay arab? Ah kay, xanaa Yàlla waxut nisaaukum xarsul lakum. Xarsu mooy lan? Xarsu ndax danañ ko def fu mu dul saxee. Loolu gën a feddli, gën a dàq, comme na ko Ibnu Kasir waxee woon, wax jooju ñu askane imaam Malik te jegewula wér. Léegi ñu ñëw ci askane giñ askane lenn ci boroom xam-xam yi ba ci saxaaba yi ne ñoom ñoo wax ne loolu dagan na, ku mel ni Abdullah Ibnu Omar ak taalibeem Naafex, Naafex mawla ibni Omar, ak ñi ko askane imaam Malik ak ay taalibeem Ibnul Qasim wala Ashhab wala Ibnul Majishun. Te askane yooyu ñu wax ne dara wérut ci, ndax ñii ñu wax dañoo askane ci ñoom lu gën a wér luy xaraamal di dàq. Bu dee Malik gis nañ ko gisaat ko mu fedd li dàq dàq gu tar ne dañ koo wax lu dul dëgg. Waaw, maanaam imaam Malik comme nim dalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit sosal ko ay xadis askane ko ko, nim dalee jàngalekat yu mag yëpp rawat na nim dalee borom bi subhaanahu wa taala, ay nit di ko waxal lum waxut, di xaraamal lum xaraamalut, di daganal lum daganalut. Loolu moo dal Malik fii, ñu askane ko ne moo wax ne loolu dagan na. Ba mu ko yëgee weddi na ko ca na weddi gën a tare. Loolu ngay waxaat ci Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab radiallahu anhuma, ndax moom dañuy wax ne laaj nañ ko atteb lii, mu ne loolu mooy al-luutiyatu suxra, maanaam loolu jëf-jëfi nitu yonentu Yàlla Luuta alayhi salaam la, li ñuy tuddee al-liwaat. Te am si boroom xam-xam yi sax ñu sib tur wi ngir turu Luut wi fi feeñ, waaye nag du tur woo xam ne ayibale ko tax a jóg, déedéet, am njàngale rek la, dara nekkut ci, ndax jëfu nitu yonentu Yàlla Luut la. Ñoom ñoo njëkk jëf ñaawtee foofu, Yàlla xalak leen xalkande ju mësta xalak kenn. Laaj nañ ko Abdullah ibnu Omar, mu ne hiya alluutiyatu suxra, loolu jëf-jëfi nitu Luut la, jëf ju ndaw.
Léegi lan li indi njuumte nag, li indi njuumte bañ askane lenn ci boroom xam-xam yi wax jooju ne ñoo ko daganal, njuumte laa ñu bàyyeekoo ci sewuk luxa arabiya ak ku koy jàng te teeyoo wala déggoo ko lool lool, li la mën a gaar ci ay njuumte, maanaam jaawale maanaa min ak fii. Dafa am ci boroom xam-xam yi ñu laaj wala ñu jàngale leeral ne góor joteeg soxnaam ñëwee ko ginnaaw loolu dagan na. Ñëwee ko ginnaaw gi li mu jublu maanaam mu ñëwee ci ginnaaw soxna si, waaye jotee ga moom ca buntu kanam bala. Loolu lañ tontu muy ityaanul mar'ati min duburiha, bokkeewul ak ityaanul mar'ati fii duburiha. Fii duburiha mooy joteeg moom ci buntu suuf bi, loolu mooy ñaawtee foofu yi nga xam daa xaraam. Waaye ityaanul mar'ati min duburiha loolu lu dagan la, maanaam da ko féete ginnaaw waaye jotee ga ca buntu kanam bala. Loolu ku ko jàng tax settantalut wala ak xàmmeem ak ñoram ci arab des, da koy yóbbee mu jàpp ne joteeg moom ci buntu suuf bi dagan na. Déedéet, te aji wax ji li mu wax mooy joteeg moom jaaree ko ci ginnaaw, nga xam ne min duburiha yaani min zahriha. Loolu boroom xam-xam yu bari wax nañ ko. Ibnul Xaaj rahmatullahi alayhi wax na ko ne wa amma ma xukiya anna qawman min as-salafi ajaazu dhalik fala yasluxu maa ma dhukira min idaafatihi ilayhim, bal yuxmalu ala suui dabti naqala wal ishtibaayi alayhim, fa inna dubura ismun li dhahri wa maqsuduhum annaha tu'ta min jihati dhahriha fi qubuliha. Ibnul Xaaj nee na liñ nettali ne lenn ci boroom xam-xam ya jiitu ya dañoo daganal lee ñu doon wax, loolu dara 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 baaxut ci, dara wérut ci. Ndax li wér bàyyeekoo ci ñoom mooy dañ ko xaraamal ñoom ñëpp, muy saxaaba ya, muy taabi'un yi, muy fuqaaw yi. Kon lu fi indi wax ji mooy njuumte ci déggiin ak jànginu yenn baat yi, fu fii war a, fu min war a nekk ñu def fa fii ak yu mel noonu. Ibnul Xaaj nee na lii mu wax it Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim al Jawziya wax na ko. Ibnu Qayyim al Jawziya maa ngi ko waxee ca Zaadul Maad fi hadyi xayril ibaad. Waaw, dafa leeral loolu ne fii la njuumte li sosoo. Képp kuñ toxal jëlee ci moom ca borom xam-xam yu jiitu ya ñu wax ne daa daganal lii, déedéet, ñoom liñ daganal mooy an yakuna duburu tariqan ila al wat'i fi l farj fa yata'u min ad-duburi laa fi dubur. Mooy borom kër gi joteeg soxnaam, fekk soxna saa ngi ko féetale ginnaawam, waaye jotee ga ca buntu kanam la. Nee na loolu lañ daganal. Ki ko jàng nag ci mbind mi wala mu dégg wax ji, mbir mi lënt ci moom, wa fashtabaha ala saami'i min bi fii, diggante min ak fii dañoo jegewante, da nga naan ñaar yëpp xarfu jar lañ, te benn bu ci nekk ak maanaam ak la muy tegtale. Waaw, am kuy fekk ñu jàng min duburiha, moom mu jàpp ne min duburiha ak fii duburiha benn lañ ci maana, ba buy wax sax di riwaaya bil maana sañ ne fii duburiha. Kon salafu saalix, boroom xam-xam yu mag ya jiitu woon ak ay ima yi, ñañ ci nettali ne dañoo daganal loolu, lu ci am riwaaya bu xaw a jege wér rek njaxas lii moo ko waral, waaye kenn ci ñoom mësta daganal joteeg jigéen ci buntu suuf. Defe naa ne loolu leer la. Al imaamu Shafii waxoon nañ ko, am nañu ko askane waaye wérul. La wér ci moom mooy dafa yaxal bind ne daa xaraam. Imaam Malik wax nañ ko, ña ko nettali jëlee ci Malik, Ibnul Qasim lañ wax ne moo ko nettali, waaye Ibnul Qasim ci boppam dañ koo laaj lii mu dàq ko, weddi ko ne daa xaraam. Malik bañ ne ko am na ñuy wax ne yaa ko daganal, wedd na ko ca na weddi gën a tare. Ñu leeral fii ne téere boobu ñuy tuddee kitaabu sir dafa am ab téere boo xam ne dafa bari ay xaraayib ak i nawaadir, ay taamaat Téere bu làmboo ay njombe ak i ñaawteef, ay wax yu bon jëm ci lenn ci saxaaba yi wala ci borom xam-xam yi, ak wax yu wuuteeg wér, yu soreeg wér ci ay masala, ñu ne imaam Malik bind téere boobu. Déedéet. Kitaabu sirri, borom xam-xam yi mazhab bi, borom xam-xam yi lislaam yi dañoo dàq ne bàyyeekowul ci imaam Malik. Amul benn sanat, amul benn wax buy wér ne imaam Malik taalif na téere bu tudd asir. Moo tax Qurtubi ci tafsiram ba mu ne wa xukiya dalika an Malikin fi kitaabin lahu yusamma kitaabu sir, da caa teg ne wa xudaaqu ashaabi Malik wa mashayiquhum yunkiruuna dalika al kitaab. Nee na mboolem boroom xam-xam yi, taalibe Malik yi, sëriñ si wedd nañ ñoom ñëpp ne téere boobu Malik taalifu ko. Wa Malikun ajallu min an yakuna lahu kitaaba sir. Malik ëppante naag di bind téere bu ñuy nëbbu di ko tuddee kitaabu sir, rawat na téere bu làmbo lu toll nii la téere booba làmboo. Waaw, nii ko Qurtubi dàqee it, kàngami mazhab bi yëpp noonu lañ ko dàqee. Kon jëlee dara dara ci téere bu tudd kitaabu sir, yaa xam Google nga koy jëlee wala luñ ko askane, loola imaam Malik taqewu ca, laale wu ca, doonu ca dara. Ay sos la, ay wax yu ñuy wax di ko askane la, waaye dara bàyyeekowul ci moom. Lii mooy li dëggu, mooy li leer te wér ci masala mi. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah wax na ci ne Yàlla xaraamal na joteeg jigéen bu dee daa amee dereti mbërëg, te sobe soosu tax Yàlla xaraamal joteeg jigéen fekk mi nga amee dereti mbërëg, sobe su gaar la, luy dem ak a ñëw la, saa bu ñëwee xaraam. Mu ne kon naka barab bi nga xam ne moom mooy barabu an najasatul mughallada, sobe su tar. Tekki ne wa aydan fa hada min jinsi liwaat, lii dafa bokk ci xeetu ak ngóor jigéen ca maanaam ma gën a bon, góor di jote ak moroomu góoram, wala góor di jote ak jigéen jaare ko ca fa muy jaar góor ni moom, daanaka benn lañ. Loolu ñaawteef la woo xam ne nañ njëlbeene woon la ñuy mujjee, balaa diine di ko xaraamal ak nite moo ko njëkk bañ. Am na ñu dul jullit sib ñaawteef woowu lool, jullit ñi sib nañ ñaawteef woowu lool. Képp ku gërëm lool rek, ku ko xelam nangu, ku ko bëgg, kooku daa feebar, daa war a faju ji. Waaye nit ku nite nanguwul ñaawteef woowu. Kon li lañ doon bëgg a laabire mbokk mi Oustaz Baba Diaw, rawat na képp ku koy déglu te mën a waru ci ay waxam, na xam ne lii mu askane almalikee du lu wér. Li wér leeral nañ ko: inna alladi qaala bi gayri da wahin wa garrahu mafhumuhu wa ma fahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.